Salaamaaleykum mbokk yi, ngelaw lu takku ak gànnax gu kawe la ñuy xaarandi ci côte Sénégal bi, li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru, ci Petite Côte bi ba ci booru Casamance. Ngelaw li nag dana tàmbali ëllëg ci àjjuma ji bu 3 heures ci ngoon jotee, dana fi des nag ci côte Sénégal bi yëpp ba altine 11 ci weeru janvier bu 6 heures ci suba jotee. Bu njàllee ci gànnax gi nag, gànnax gi dana kawe lool, dana weesu 2 mètre ak genn wàll ci côte Sénégal bi yëpp, rawatina nag ci Grande Côte bi, li ko dalee Ndar ba Ndakaaru, foofee dana dem ba toll ci 3 mètre. Dana tàmbali nag gaawu daanaka ci 3 heures ci ngoon, dana fi desandi nag comme ngelaw li ba altine ci suba 11 ci weeru janvier bu 6 heures ci suba jotee. Ñu leen di ñaan na ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay. Gannaaw géej gi nag dañuy jàll ci jéeri ji. Foofee nag daanaka asamaan si dana leer bu baax ci réew mi, niñ ko seetluwee woon daanaka ci fan yi yëpp. Asamaan si dana leer bu baax, rawatina ci daanaka bëj saalum bi jëm booru penku bi, li ci mel ni booru Tambacounda, Kédougou ak fi nga xam ne moom mooy Bakel. Bu njàllee ba ci prévision guddik tey gi nag, gis nañ que ni ngelaw li nga xam ne moo nekk moo doon jugee daanaka booru penku diggante Mauritanie ak Mali dafa jaar jàll nag wéy nag ci booru géej gi, ci géej gi lay jugee ñëw nag ci goxu Sénégal bi yëpp. Daa dina fi deseen nag seddaay bi, rawatina ci booru Mbuur, ñi fi xaarandi 10 degré 6, 10 degré 7 ci diggante Kaffrine ak Kolda. Ñetti gox yooyu le foofu la température yi di gën a dal, di gën a wàññeekoo, ba tax na seddaay bi foofu lay gën a tare. Li des ci dëkk bi nag température yi dana yéeg naam, waaye teewul dinañ nemmeeku seddaay bi ba léegi. Lu ci mel ni booru Ndakaaru ñu ngi fi xaarandi 20 degré ak 1. Température yi nag dana gën a kawee ci booru Kédougou, ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 3. Ci tënk rek, daanaka température yi dana wàcc ci gox yu bëri ci réew mi, ba tax na seddaay bi dinañ wéy di ko fi nemmeeku. Mu njàllee ba ëllëg nag ci àjjuma ji, niñ ko seetloo léegi ci image satellite bi, asamaan si dana ami niir niir yoo xam ne daanaka du tee jant bi dana fës bu baax ci réew mi, ba tax na température yi dana wéy di kawe. Buñ jàllee ci penku bi jëm ba ci booru diggu réew mi, ndax foofee ngelaw li mi ngi jógee booru penku ci diggante Mauritanie ak Mali, ngelaw loolee nag day indi tàngaay. Waaye bu ñu demee nag ba ci sowu dëkk bi, gis nañ que ni ngelaw li day jógee bëj gànnaar, loolee nag mooy tax température yi xaw a dal ci gox yooyu le. Buñ jàllee ci daanaka biir dëkk bi, ñi ngi xaar di 40 degré ci booru Kaffrine, 30 degré ak 9 ci diggante Tambacounda ak Kédougou, maanaam ci Sénégal oriental bi, foofu la tàngaay bi di gën a tare. 30 degré ak 8 ci booru Casamance diggante Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda, 30 degré 3 tamit ci booru Kaolack, ba ci fi nga xam ne moom mooy penku bi diggante Matam ak Bakel, ñu ngi fay xaarandi 30 degré 8. Daanaka ci gox yooyu le jàpp diggu dëkk bi, penku bi ak bëj saalum bi, foofu la température yi di gën a kawe, tàngaay bi foofu lay wéy di tare ci gox yu bëri ci réew mi. Buñ jàllee nag ci booru sow bi, gis nañ que ni température yi dana dal bu baax, ñi ngi xaarandi 30 degré 3 ci benn ci booru Mbour, 30 degré 5 nag ci booru Thiès. Température yi nag niñ ko waxee léegi, booy jëm ci sow bi, rawatina ci gox yi nga xam ne ñoo féete ci géej gi, température daf fay dal bu baax, rawatina ci booru Dakar ñu ngi fay xaarandi 20 degré 5, 20 degré ak 9 ci booru Ndar. Mbokk yi nag li moo doon xibaar yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.